Ak Ndaxte wax ji bari lool, ñu ci bari doon xaar sëriñu nandite yi mu ñëw waxal leen ci ñu xam fan lañuy teg seen tànk. Li ma ciy njëkk a wax mooy amul kenn ku gañe ci Mario ak Ndaxte, gañe mënu ci am, amul it ku ci am dëgg, amul kenn ku ci gañe, amul kenn ku ci am dëgg. Ñaari parti yi ci suma gis-gis kenn ku ne dafa am fum juum, am lum mëtal, am lum mëtalul. Kum neex nag nga ragg Ndaxte ba mu set ne mooy jigéen ju baax, ku mu neex nga ragg Mario ba mu set ne mooy góor gu baax. Waaye li ma gis kenn mëtul ci ñoom ñaar. Ay xale yu bëggante woon leen, nekk ci àddina, ku ne am sa bëgg-bëgg, ku ne am sa gis-gis, ku ne am sa jikko, ku ne am noo mel. Ñu doon sëy, ñàkk a comprendre te bari ci sëy bi, rewaange feeñ ci sëy bi. Mu dem ba mu yàgg ñu commercialiser sëy bi, dem ba mu yàgg askan wi xamuñ li xew. Mbir nag bu dalut sa kaw, boo cay wax danga war a seet yow wax ji danga ci am intérêt wala danga ciy jaamu Yàlla. Wax ji may wax moom intérêt nekkut ci man, ndaxte bu ma tegoon diine lislaam duma dem ci Mario na ko aaya bi lu Yàlla wax, hadis bi lu Yàlla wax, duma ko def ci ndaxte bu ma ñàkkoon dépensé duma dem na may leen ma ndax ëppalewuñ ma. Kon awma intérêt ci wax ji, damay waxal dëgg te Yàlla tax. Dëgg nag bu ko ñépp xamoon, julliti duñu wax ne ñoo am diine ju gën, te saa yuñ jullee ne ihdina siraatal mustaqima, Yàlla Yàlla ñu jubal ci yoon bu baax bi. Bu dee lislaam biñ gëm mooy yoon bu baax, jarta ñaan. Waaye lislaam dafa sew, pas-pasu lislaam sew, te saa su ne mën na rëcc. Li may njëkk a wax, ngeen ma bëgg ngeen bàyyi ko xel bu baax, mooy famille Ndourène bi, muy icône sénégalais Youssou Ndour, di Bouba Ndour, di Ndiaga Ndour, di Birane Ndour, ñoom ñépp ay liggéeykat leen, ay gor yu baax leen. Ñoom moom TFM, SSP, ñoom ñoo ko moom. Dama bëgg nit ñi suñuy dem di wax seen vie privée ñu xalaat ne en terme de métier kenn mënul xeeb Youssou Ndour, doo ko fekk sur seen xeeb ko, mënul nekk. Mënoo fekk Njaga ci dominam nga xeeb ko, mënul nekk. Mënoo fekk Birane ci dominam nga xeeb ko, mënul nekk. Mënoo fekk Bouba Ndour ci mën a defar programme boo xam ne bu ko defee mu impact vie wu sénégalais nga xeeb ko, mënul nekk. Mais seen vie privée, surtout ci wàllum sëy, li Ndaxte doon nettali ak ñeneen ñu fa jaar daf leen dal. Bouba Ndour tas na ak Viviane plusieurs fois, mais pourquoi teguñ Viviane laaj ko ci digganteem ak Bouba Ndour? Parce que ñoom Ndourène gi la, dañuy suturaal seen bopp. Mais pourtant lii dal suma yaay, dal suma baay, dal tout le monde, dal yonantu bi, dal na Bouba ak Viviane ci sëy. Mais da nga mus a gis ñu teg Viviane confidence, xawma confession, na ko nangam nangam, musul nekk. Parce que Viviane la, Bouba Ndour la, ñoo ko moom. Mën nga ñëw weer sa bopp, mais ñoom duñu weeru. Tey ku mel ni Youssou Ndour nga xam ne suñu papa la, ñun dañ ko naw, dañu am lu rëy lu ñu war a wax ci moom te kenn wax loowul ñu ko. Mais mook Mami Camara tas nañ. Ndax dañu indi Mami Camara teg ko na ko waxal ni nga taseeg suñu grand Youssou Ndour, duñ ko def. Parce que Youssou Ndour mooy palansooru famille bi, macha Allah, yàlla na gudd fan. Nun Ndoureen mel Youssou Ndour la. Mais pourtant mosuñoo laaj Mami Camara lu ñu jotee. Te Viviane Bouba Ndour mës na koo dóor. Ndax benn la, ndax ñaar, ndax mille fois loolu am na. Birane Ndour ak Magui Chanel tas nañu. Dañu mës a teg Magui Chanel na ko waxal noo doon sëy ak Birane. Duñ ko def parce que Birane seen doom la. Mais ñaata abuse la Magui dund ci Birane sëyam?
Ñi xam xam nañu, mais musuñ ko wax. Aby Ndour tas na, dañ ko mës a teg na ko waxal sa sëy. Gëw ma nag ne SSP dañuy commercialiser ndaxte, ndax am nañu leneen lu ñu war a mën a commercialiser. Man xam naa Njaga liggéey dañu, xam naa xarañte fa, macha Allah, xam naa xam-xamam ak commitment am ak determination am ak mën a liggéeyam, xam naa loolu. Kon gëw ma ne dafay utiliser ndaxte pour commercialiser, mais commercialiser am na ci, parce que système Ndourène bi moom moom studio bi, moom moom seen Petit Gallé, Njaga moom moom SSP, Buuba ak Youssou ñoom moom TFM. Donc c'est tout, lépp ci Ndourène gi la. Mais musuñoo teg seen bopp seen sëy yi waxtaan ci, musul am. Man nag dina am personnalité boo xam ne boo tegul sa sëy waxtaan ci, man doo teg suma sëy def ko. Di ci am, di ci dundal scène bi, nit ñi di ci teg. Ñu jëlee ko SSP ci confession, yóbbu ko Aba, yóbbuwaat ko feneen. Te ñoom ñooñu ñu ñi ma wax ñëpp ñu baax leen. Man duma xas suma moroomu, suma nawle, suma moroomu papa, suma moroomu tonton, duma ko def. Te Ndourène ni jotewuñu ak man dara, don't judge me wrong. Aw ma ak ñoom problème lu mooy relationship boo xam ne ci respect la tegu. Lu mooy relation boo xam ne ci respect la tegu. Mais nag damay wax dëgg ci man, li ma gëm ne dëgg la mooy ñoom ñëpp am nañu problème mu sëy te mosuñoo teg seen problème mu sëy. Donc xale bu yem ni ndaxte te sëyam bi tasagul, ndaxte mayuñ ko baat, sëy bi tasagul, mu ngi sëy. Kooku waroon nañ ko mun a jàppale neneen lu mooy exposé ko, muy teg sëyam di ci wax dëgg. Am na lu ndaxte wax dëgg la, am na lu mu wax fen la, am na lu mu wax daf ko yokk, am na lu mu wax sos la. Sénégalais yëpp di ko gis. Loolu d'accord ma, te su biir explication dinaa leen wan ne ndaxte tasul ba tey, sëy bi tasul. Beneen bu ci des, Maam Kumba mi nga xam ne moom moom émission bi, est-ce que xam ngeen kan moo doon njëkkee Maam Kumba? Soxna Bali Muntaxa mu Sëriñ Muntaxa Mbàkke mooy premier njëkkee Maam Kumba bi doon def émission bi. Sëriñ Jili Ñaa, ki ñuy wax kennal Sëriñ Tuuba, baax lool, njool ca kaw, macha Allah, doon murit ba yegg ci saadix, am sikkiñ, moo doon jëkkëram. Tas na yàggul. Moom Maam Kumba mi doon interview xale bi, sëyam tas na, tala tas sëyam moo gën a ñaaw bu xale bi. Ñëw ma nag pour wax moom ci kaam, parce que vie privée, vie privée du suma affaire. Mais dama la bëgg a wan ne Maam Kumba mi ko doon interview, Maam Kumba mi doon interview, sëyam tas na ci tasin wu ñaaw. Jëkkëram Sëriñ Jili Ñang la tudd, ñu koy wax kennal Sëñ Tuuba. Actuellement nii mu ngi Europe. Soxna Bali Muntaxa mooy premier njëkkeem, mais tas gi ñaaw na. Lu tax tegul boppam wax sëyam, teg xale bu ndaw di ko laaj? Parce que dafay def liggéeyam. Man Cheikh Ahmed Cissé, lu ma wax xam naa ko, mais duma yàq. Su ma bëggoon a yàq, mën naa ñëw lii la, lëlee la, am na sa audio yu fuité, mais su ma yoon nekkul ci vie wu Makumba, Maam Kumba affaire am la. Na ko Yàlla may beneen jëkkër ju gën Jili, Jili Yàlla may ko beneen jabar ju ko gën, loolu am solo. Mais c'est juste pour wan la ne Maam Kumba mi nga toogal mu lay benn bennoo di génnee sa sëy moo la gën a méttile. Ñun Sénégal suñu loxo bi la nekk, lu ne leen fay xam, mais luñ fa xam suñu yoon nekkul ci, buñ cay wax lu rafet. Mais Serigne Jili moo gën jikko Mario Mbaye, moo ko gën jikko, moo ko gën a nekk ci leneen. Kooku du dem feneen, mu ngi ci xasida yi rek, nekk ci xam. Ku gën ca Yàlla nag, Yàlla xam, waaye jikko moom dañ koy gënante. Maam Kumba moomu nga toogaloo, moom bosam tas na moom. Waaw, kon naka la Maam Kumba bosam amee problème mu tas, Nduureen gi ñoom ñépp seen matrimonial room am souci, comme suma baay nu mu koy amee, comme suma yaay nu mu koy amee, comme yonantu ni mu ko amee. Ñoom tooguñu wax seen bos, yow nga ñëw commercialiser sa bos. Parce que son bi Glow Up la tudd. Affaire bi, woy bi yëpp glow up la. Te ñi xam texte, mën a bind texte, xam ne ne histoire bi nga expliqué lu ñu prémédité la, bind ko ba pare woy ko. Kon tout est programmé. Mënuma wax ne damay ñëw rek taal suma live wax na li maam li ndaxte wax yëpp zéro la. Non, su boobaa damay ñàkk yërmande. Su boobaa ana Cheikh Ahmed bi daan taxawal jigéen? Su boobaa ana Cheikh Ahmed bi bari woon yërmande? Day effacé wu. Man duma fonctionner noonu. Mais moment bi mu ko wax, moment bi baaxul. Léegi nandite yi dañuy laaj, da nga bëggoon ñu jot message bi que da nga traumatisé wu, da nga am dépression, da nga sonnoon sa néegi sëy, message boobu nga ñu bëgg a jox? Wala da nga ñu bëgg a jox message que am nga business, Glow Up la tudd, génnee nga woy, woy nga ko, da nga bëgg nit ñi dégg woy bi? Ñaar yi bokkuñu. Lii business la ak mbégte, mooy woy fecci business la, mbégte la, showbiz la bi, loolu show la. Business bi mooy Glow Up, nga ubbi boutique Glow Up pour Glow Up ku ko cherché boutique bi mën a demale, loolu business la, muy showbiz. Léegi showbiz bi nga bëgg ñu xam en tant que peuple, wala da nga bëgg ñu xam ne da nga blessé pour jigéen ñi xam ne li ñuy dund am na ku koy dund, wala góor ñi dañu bon? Lan nga bëgg ñu comprendre? You confuse us. Yow da nga ñoo jaxase sax, ñun xamuñ ban la ñuy jàpp, parce que da nga ñu jooyloo ba ñu jooy, nga ñëwanteloo ñu ba ñu ñëwante, nga yërëmtaloo ñu ba ñu yërëm la, nga indil ñu musique, sol lu gàtt, fecc yi, xam nga ñun caga ju góor ji xool pooj yi gis ni mu mel, ñu jaxasoo. Ça veut dire que da ñu indil Kouthia ne ñu jooy leen, indil ñu ak sa sàmb mu war ñu sikar ñu jooy, nga ne reetaan leen. Kon xamuñ fan leen jëm. En terme de communication, man ci suma xalaat, mënoon nga utiliser sa histoire comme commercialiser rek la, nga commercialiser ko, nit ñi jooy, yërëmtulu, nga xaw a muuru ay fan yooyu def naafeq ma rek. Xam nga Adji Sarr sax bi muy jouer théâtre dafa muuru woon pour Sénégalais yi gëm ko. Donc nga jouer le jeu tuuti, dajale jigéen ñi ne da nga war a ñëw taxawu jigéen, abus yi dafa bëri ci kër gi, maltraité bi, ba jigéen ñëpp taxaw. Nga dugal sa glow, mais ñu taa tuuti, ñu nokki, xaw la jël au sérieux sax, ne ah, ndaxte de moom nangam, xam nga, nga defaraat muuraay bi. Sénégal doon fi naa fekk yomb na, mu amul benn problème. Weeru koor sax dañuy dem julli ji naan amoo yëfi Yàlla yónnee ma. Sénégalais ndaxariwul affaire. Nga jouer le jeu ak ñun benn 60 jours, ah, dem seeti sëñ Muntaxa, seeti xalifa bi, ñu génnee ay aaya, ustaas yu waane yi ne fa Yàlla daf ne, ñu def noonu benn une semaine sax. Buñ paree na ba nga am background, mooy ne jigéen ñi ñëw neen ci yow, ñiy jooy ñëw neen ci yow, ñi ko dund, nga am connexion, xam nga, nit ñi dalal la ba nga am benn importance ci réew mi, nga génnee sa glow up, nit ñi yërëm gi ñu la yërëm ak bëgg gi, ci la ñuy jëndee sa woy, te duñ am ñaari xel. Du fu mu nekk ñëpp am dut, dañu xamul bad buzz ngay créer, da nga doon wane sa clip, wala dëgg-dëgg da nga mer, da nga bëgg nit ñi massawu la, dàmp la. Ñun xamuñ lan nga bëgg actuellement. Ñun nan tey dañu juum fu mu nekk nii. Ok, wala nga ñëw agressivement sans jooy, wane ne Mario daf la dóor, daf la tëg toroxal, nga ne ko ku tégal ndeyam nga, agressivement woy ko woy bu kattandaayam. Ñun amuñ problème, dañuy dégg woy bi, dañ ciy ànd, ñu def ko débat, mais doo dawloo sunu yaram, doo dawloo suñu yaram, doo ñu jooyloo, doo ñu jaxase, parce que ñun bugguñoo dégg jigéen ju am problème. Suñu bët, suñ nopp yi, ay nopp garmi lañu yor. Mais li nga boole moo àndul. Meew neex na, meew dafa neex, suppu kànja neex, mais du nu ànd. Meew ak suppu kànja du ñu ànd. Donc da nga boole lu nekkul.
Ñàkk boo ànd googu ñu mën a ànd moo jaxase nit ñi. Mais xaw ma keneen, ah, xaw ma keneen, mais man Cheikh Ahmed, du ma mës a wax ndaxte day fen, du ma mës a wax dundul lii, du ma mës a wax Mario moo baax, du ma mës a wax Mario nangam. Loolu du ma ko def parce que fekkewu ma ko. Mais nag am naa xel, am naa xel te damay xalaat. Te bi problème bi amee, dama déglu ndaxte, dégluwaat ko, dégluwaat ko.